أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bon sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci sangu sang yi Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñoo leen nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara, di leen baal xaq te di leen baal. Te nuyu boobu ak ziyaar bi ñu ngi ci xalif général di murid Cheikh Mouhamadul Mountakha, te ñaan Yàlla sunu Boroom yàgg ko fi lool te wér ay cëram ba lim na ma liggéeyal maama ja Cheikh Khadim mu rek ko lu kawe njortam. Naka noonu itam lay ñaanal xalifa Maam Cheikh Issa Diène, sëñ Cheikh Alim Diène, moom itam ñu ngi koy ñaan Yàlla su Boroom yàgg ko fi lool ba lim na ma liggéeyal waajur wa Maam Cheikh Issa Diène mu def ko lu kawe njortam. Naka noonu itam lay ñaanal Cheikh Abdou Salam Diène, moom itam Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba lim na ma liggéeyal maama ja Cheikh Khadim ak waajur wa Maam Cheikh Issa Diène mu def ko nu kawe njortam. Kon mbokk yi, naka noonu itam la ñuy nuyu Cheikh Abdou Khadir Diène, xam ni mooy jëwriñ daara ji, moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax Yàlla su Boroom yàggal ko fi lool ba lim na ma liggéeyal lislaam mu def ko lu kawe njortam. Kon mbokk yi, naka noonu itam naafile yi baaxoo di def ci weeru koor wi. Tey nag ngeen ànd ak seen mbokku Baba Diagne ci naafile yooyu, mu nekk naafile yoo xam ne yu ama am solo la. Naafile yooyu nag ñu ngi koy toxalee ci téere Serigne Chouaïbou Mbacké Ibnu Xaadimu Rasuul radiyallahu anhuma. Naafile gi ñu doon indi tey nag mooy naafile gi guddi ñaareel gi. Démb ñoo ngi doon def guddi gi njëkk, waaye tey ñoo ngi indi guddi ñaareel gi. Mu ni képp ku julli juróom benn rakka, nga julli juróom benn rakka ci guddi ñaareel ci weer wi, rakka bu ne nga tari Fatiha benn yoon, tari inna a'taynaaka kawsara 10 yoon. Mu ni dees na ko jéggal ay bakkaaram yépp bala moo jógee fa mu doon defee naafile gi. Dina ko jéggal ay bakkaaram yépp bala moo jógee fa mu doon defee naafile googu. Ba tey dees na ko bindal tuyaabay 1000 aj Màkk ak 1000 umra ak yoolub ku saraxi 1000 dërëm. Mel na itam ku seeti 1000 ñu wopp ak gunge 1000 néew. Kon bari nay njariñ. Ak ku jàng ab kaamil te moom des nañ ko bindal itam tuyaabay ku jaamu Yàlla, des na ko bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla 70 at dina ko bindal. Ma jaaraat fi mu ni képp ku julli juróom benn rakka ci ñaareelu guddi koor, rakka bu ci ne nga tari Fatiha benn yoon, tari inna a'taynaaka kawsara 10 yoon, mu ni dees na ko suñu Borom subhaanahu wa taala dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jigee fa mu doon defee naafile googu. Te moom dees na ko bindal tuyaaba yi 1000 xañ màkk ak 1000 umra ak yoolu ku saraxe 1000 dërëm. Mel na itam ku seeti 1000 ñu wopp ak ku gunge 1000 néew ak ku jàng ab kaamil te moom des na ko bindal itam tiyaaba ju ëpp jaamu Yàlla 70 at. Kon loolu moo nekkoon naafile gi loolu leen indi tey. Bu defee rek ñu yemale ko foofu ba beneen incha Allah ci yeneen naafile. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.